Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey yéen a ngi ànd ak seen programme TV Junudullah ci dëkk bi nga xamante ni ci gàmmu gu mag gi nga xam ne chaque année ñu amal ko fii ci Kulumbudu. Ren nag Yàlla dogal ñu ñëw fii incha Allah di def ay interview ci ñi nga xamante ni tey kàngaam lañ ci dëkk bi, waaye kàngaam lañ ci xëttu Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Tabaarakallaahu, jaar nañ ci mag ñi, jaar ci ñenn ci ndaw ñi. Te it ñu ngi ànd ak Sëriñ Muntaxa Njaay ak Sirif Njaay, nga xam ne ku nekk xàmmee na leen ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw, seen yitte ak seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg ci Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon li ñuy def leen lu dul bàyyi leen ak sëñ Muntaxa mu wax ñu ci maanaam yëg-yëg bi nga xam ne am na ko fii ci Kulumbudu ci gàmmu gi nga xamante ni tey chaque année ñu amal ko, ak pas-pas bi naka la, ndax ñoom dañoo judd fekk seen i wayjur ñu ànd ak Seydi Hadji Omar Ndaw, wala ñoom dañoo ñëw rek bëgg Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, Yàlla boole leen ci moom. Loolu it bëggoon nañ koo xam, sëñ Muntaxa, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokki julit, mbokki taalibi Seydi El Hadji Omar Ndaw fu ñu mën a nekk, ñi ci biir dëkk bi ak ñi ci bitim dëkk, ñi ci biiram réew ak ñi ci bitim réew, ñëpp maa ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, di rafetlu programme bi nga xam ne tey junno ci bis bi, di rafetlu teewaay bi ñu fi teew nii. Waaw, ndax de lii moom yokkute rek la, ndax yëfi de bi ñu koy sos nii, ah, lii rek lañ ci bëggoon wala lu ko ëppit, waaye daal lii moom bëggoon nañ ko ci, ndax lii rafet na, day taaral bis, day yokk bés, di yokk mbooloo. Te mbiram Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu moom dafa war a yaatu. Waaw, dafa war a yaatu, dafa war a yokk côté bu nekk nag.
Dëgg la.
War na fa yokk. Kon lu mel ni suñu ko amee, buñ programme bés yu mel nii, am ci lu mel nii, dañ koy doolee sant Yàlla. Comme li ma déggoon sang bu baax ba di wax, Seydi Mouhamadou Amine Diouf, mooy day faral dégg gaa ji wax naa ginnaaw bu ñu sant Yàlla. Waaye ñun nag du ñuy def noonu.
Déedéet.
Dañuy sant Yàlla fu ñu toll. Kàddu ci moom laa ko déggee woon. Ndax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, kon Yàlla dafa mel ni dafa am kanam ak ginnaaw. Waaw, dafa am loo xam ne boo ko santee ba pare, moom day fàddu, day jeex, ngay sant keneen. Ñun nag kon bu ñuy sant, suñu sant ba faw la rek. Biñ commencé dañuy sant, fu ñu toll dañuy sant Yàlla. Waaw, ndax moo fi nekk, leneen new fi lu dul moom.
Dëgg la.
Bés bi nag, Njaay, li nga ci wax, ah, ñu ngi koy kontaan ci li ñu laaj nii. Comme mbiram njàng yi. Dëgg, dañoo judd fekk suñu waajur ci kër Mawlana Alaaji Omar Ibn Ali yi. Yoon bi rafet lool, yoon bi neex lool, am solo. Ñun tamit ñu judd ci loolu, nekk ci, di ci def kem suñ kàttan. Bëgg nañ ci def ci loo xam ne sax ba ñoom lañu sosoon ñu sof ca la ko ëpp. Waaw, ngir suñ bëgg ci sëriñ bi. Waaw, loolu nag moo waral, ah, mag ñu fi jiitu woon, ñu programme woon comme jotaay bu mel nii. Waaw, di ko sant seen sëriñ. Ndax ñi ci xamante bu gën a yaatal mooy yaatal gi ma la wax léegi ci ginnaaw. Su ko defee ñi xamuloon xam, ñi xamoon tamit ñu gën leen a leeral, ñu gën a ràññee. Si loolu moo waral jotaay bi kii mooy gàmm gi ñu def si dëkk bi. Def nañ ko nag ay at yu limu yi bëgg dem ci 30 at, ndax 20 kër yi tegal na lu bari. Su matut 30 at it, 20 moom tegal na lu bari. Waaw, waaye nag heure bu ñu ko defee, at mu nekk dina am lu ci gën a yokk, dinañ ci gis lu bees loo xam ne gisuñu ko ci woon. Waaw, rawatina ren ji lii ñu ci gis nii, gisuñu ko ci woon. Ndax man yaakaaruma ko woon sax, yaakaar naa nag ne dina yokk saa su ne. Waaye lii nag tamit ba tey lu ma si bett la. Waaye sant Yàlla rek. Mbiram Alaaji Omar da moom moo mel noonu. Del commencé rek, waaye bul xam fa mu yem. Waaw, del commencé, del xam, waaye bul xam, mënoo xam fa mu yem daal. Ndax sëñ moom moo mel noonu. Waaw, lépp nag moom li ñuy wax lépp ñaan na ko Yàlla, te li mu ñaanoon Yàlla lépp nag, maam ñu ngi ciy gis tuuti tuuti rek, waaye mënaguñoo gis lépp ba tey. Waaw, mënaguñoo gis lépp nag ba tey. Waaw, léegi nag bu ko defee kon lii ngeen def nii, ñun dafa mel ni ñun ngeen ko defal. Ndax yéen kenn ku ne booy bay sa waar ngay bay. Mais dafa mel ni ñun ñi nga xam ne ñun waa Kulumboor tey ñoo xewle, dafa mel ni ñun ngeen defal lii. Moo tax rafetlu nañ ko lool, kontaan nañ ci lool tamit. Di ñaan seen télé bi muy Junodullah ca kaw ca kanam.
Amiin, incha Allah.
Ak kilifa ga ca bopp ba, muy Seydi Mouhamadou Amine Diouf. Du ko ñaanal mu yàgg fi lool te am jàmm. Waaw, ak ñi mu jiite ñëpp.
Amiin, incha Allah.
Ndax yoon wu mu tegu de, wax dëgg Yàlla, leeral mbiram Alaaji Omar Ndaw la. Waaw, Ndax xëy na lënt nañu bari woon.
Waaw, dëgg la.
Waaw, waaye mi ngi koy leeral de. Soo dégloo mu wax ci Yawaaxidul Faraay, bu la ko firilee, nga mos a dégg ñu firi ko, moom bu ci firee, la nga déggoon da ngay déggaat meneen dégg-dégg.
Wala boobu bokkut ak nga déggoon.
Bokkut ak la nga déggoon. Loolu Yàlla moo ko si may.
Aw góor waay.
Ba tey dafa am réere mbir bu ci am. Am na sax ñoo foog dafa am ñoo xam dañoo foog ne dafa jël beneen yoon. Jëlul beneen yoon. Loolu ku toogut ak moom moo dul xam loolu.
Doo ko xam.
Mais boo toog ak moom, mbindam Alaaji Omar Ndaw la lay wax. Moom lay commencé, moom lay tëjee. Waaw. La Mawlana Alaaji Omar waxoon nag ca waay kilifaam nga, muy maam Modou Diouf.
Mamadou Diouf.
Waaw, nee na bu àdduna desoon sax benn fan, wala xanaa dinañ téye, Yàlla dina téye jant bi ba ñu xam kan mooy Mamadou Diouf.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa ca lañ nekk kon.
Ak si nañ si.
Xanaa ca lañ nekk.
Dëgg la de.
Ndax mi ngi xam ne fi mu toll xam ne wu dara, wootewu ci boppam.
Waaw.
Yàlla la woote. Waaw, da lay xamal. Yàlla moo ne bala ngeen ma jaamu na ngeen ma xam. Léegi moom mu di la xamal loolu. Loolu sikki nekku ci. Waaw.
Wér na.
Sikki nekku ci.
Wallaay dëgg la.
Te ku mu xamal, ku mu xamal, soo génnee boo waxee, dañ xam ne kii xam na fu mu jaar, am na kilifa gu mu jaar. Waaw. Loolu ci lañ nekk, ku mu xamal. Waaw.
Boo ko génnee boo waxee rek.
Waaw.
Dañ xam ne yow mi am na foo jaar.
Da xam ne am na foo jaar.
Góor waay.
Li may wax ne man xam naa ci dara.
Ah, dëgg la.
Waaw, xam naa ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam naa ci dara. Wuute wut ak lenn lu Alaaji Omar Ndaw.
Wallaay dëgg la.
Alaaji Omar Ndaw kilifa yi toogoon ak moom, muy maamam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yoroo ci tuddi tur. Mais su ma ne ñu toogoon Alaaji Omar Ndaw, ñu bëri xam ngeen ko ci. Kenn ku nekk, Alaaji Omar xam na fu mu jaaroon ak yow. Waaw, ndax bi ngay ñëw ci moom, ñii ñëwuñ ngir jàng alquran, ñëwuñ ngir jàng hadis, du fiq, du naw, du jànguñ lenn. Waaw, am na luñ ko toppee woon, Yàlla lañ ko toppee woon. Daan na ko wax taalibe yi sax, Yàlla ngeen ma laaj. Waaw, laaj leen ma alal, Yàlla ngeen ma laaj, xamal naa leen Yàlla. Sëñ Modou Diouf ci loolu la nekk. Ku jàpp ne dafa am yeneen mbooloo mu muy xëccal boppam, xëccut benn mbooloo. Nit ñi lay xamal seen borom ne dem leen jaamu Yàlla. Kii moo jar a jaamu, moom lay jaamu, moom ngeen war a jaamu. Jaamu leen ko yéen ñëpp mu jeex. Lii lay xam ne xam lewul leneen.
Tabarakallah.
Waaw, xam lewul leneen nag lu dul lii. Waaw, ndax ñi fa jaar ñu amul kenn ku mën a kii. Yàlla lay xamle. Waaw, ci toogam, ci kàddoom. Waaw, noppi gi mu noppi sax lépp Yàlla lay xamle rek. Waaw, kon kooku mënuñoo wax ne am na lenn lu muy wuteeg yoonu Mawlana Alaaji Omar Ndaw. Amul leneen lu muy wuteeg moom. Kon moom ñu ngi koy sant sant koo xam ne nii te it di ko ñaanal mu yàgg lool, am sago. Ba nga xam ne yoon yi mu xaale nii, yoon yi mu nekk nii sax di yegg liggéey maam, yal na Yàlla defal ko ci jàppandal, defal ko ci, gën ko ci defal fatxu. Waaw, dañ koy defal fatxu. Ku mu xamal nga xam, te boo xamee tamit tegu ci yoon bi comme ni mu ko xamalee rek.
Amiin, incha Allah.
Ndax nëbbul dara ci Alaaji Omar Ndaw.
Dëgg la.
Waaw, lu bëri doo réer ci Alaaji Omar Ndaw, soo toogee moom dana la ko xamal.
Mu wax la ko, dëgg la.
Waaw, lu la réer ci Alaaji Omar Ndaw, boo réer ak moom mu tegal Waaw, ne la nangam ak nangam.
mu feeñal ko. Waaw.
Waaw, nëbbu la dara, soxal la ci dara. Waaw, te bëgg naa ndaw ñi nag nañ gëstu Alaaji Omar Ndaw mooy kan.
Waaw, ñu gëstu ko.
Ñu gëstu Alaaji Omar Ndaw mooy kan.
Mooy kan.
Parce que Alaaji Omar Ndaw mooy dafa am lu ma waxoon rek seen bu ma toogee moom dama ne ko dafa am loo xam ne dafa xawoon nekk fiiraange taalibe ci man. Ndax dafa am loo xam ne dama ko yàggoon a bëgg a sàkku. Mais daal man li ma jaaxaloon fi ma koy jëlee, ndax bëgguma génn kër Alaaji Omar Ndaw. Waaw, ndax fu laa judd, fu laa màggee.
Xam nga buñ ma loo doon sàkku.
Te am na lu ma doon sàkku, lu ma mébétoon te jot ko.
loo mébétoon Te bëggoo koo jotee ci beneen kër bu dul kër xëtu Seydi
Alaaji Omar Ndaw bi. Loolu téye ma ay xat ma di ko xalaat bu mën ma ko wax ni tamit ngi sama xol bi.
Man ndax loolu moom jot nga ci rek.
Yàlla def na bi ma dajee sëñ Modou Diouf, sant na Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant na Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Ne yëf yi nag lii la.
Dëgg la.
Waaw. Ne ma yëf yi lii la kese la.
Tabarakallahu. Aha. Njaay Jaata.
Waaw. Moo ndax waaye bi ma xamalee loolu tamit, dama ca jaare gën a bëgg Alaaji Omar Ndaw.
Dëgg la. Wallahi.
Ndax soo xam fi mu toll bëgg day des. Waaw. Mais li muy wax ci yow axit bi. Waaw. Ndax keroog dégg naa si kii di leeral benn kii. Nee na wasi masajida la waxoon. Taxtaaru la daa samadi. Waaw. Wa habdihil wuddi aw maasi. Waaw. Lu mu waxoon yaatal jàkke. Léegi te ñaari jàkk moo am.
Bëri na.
Xam ñaari jàkk moom nit ñi dañ jàpp ne benn jàkk, ndax masajida bu ñu ko waxee jumaa jël suñu xel ñu dem. Waaye nag Alaaji Omar Ndaw waxu jolle.
Déedéet.
Waaw. Waxu jolle. Moo tax mbindam Alaaji Omar dafa laaj ñu xàmmee ko. Waaw. Nekk nii rek taxul nga mën ko firi de.
Dëgg la.
Waaw. Da ngay ànd ak góor Yàlla woon dafa naan ci moom bu màndi, mu jox la ci kaas bi mu naanee nga naan. Waaw, wala mu tànk njaar jox la nga naan.
Ndeysaan.
Soo ko defee da nga mën a xam li sëñ bi wax, nga gën koo mën a topp. Sëñ Modou loolu lañ ko toppee.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun toppee pour dañoo xool jëmmam neex ñu, wala palaasam neex ñu, wala leneen leen, mais dañoo xam ne kii li Alaaji Omar Ndaw soxoon di ko jox mu xaddami taalibe mi mag yi, moom la yore di ko jox taal ndaw ñi.
Bëgg ndaw ñi bu ñu nekkee màgg dara.
Te moom Moom woowut kenn ci boppam.
màggaale ci dara. Woowut kenn ci boppam.
Da ngay ñëw ma xamal la.
Ma xamal la.
Bala nga dem.
Waaw.
Te doo Te doo génn kër Seydi Hadji Omar Ndao.
xamal la bala nga dem. Te doo ko génn.
Keroog ngay
boo lambee baat yi bëgg koo jox, mu ne sëñ bi jar na ko. Mu ne moom de li mu jàpp, moom moo war a dimbale taalib, moo leen war a jox. Waaye mu jàpp ne taalib ñoo ko war a jox. Waaw. Lii la wax. Waaye kii moo ñàkk ki ñaan.
Kii moo ñàkk ki ñaan kii.
Te nag li ma déggoon benn waxtaan ñu ne Baye Munta moo ko waxoon, rahmatullahi alayhi. Ndax nee na géej gi bu ko nag yi naanu koo bay naan si ko. Sëñ Modou Diouf. Waaw. Ñi fa dëkk féetu si kër Alaaji Omar Ndaw, suñ demu jël la fa ne, gaa yaa ngi koy jël si. Te moom mbiram Yàlla la toogee.
Mbiram Yàlla la
Ku ñëw da lay jox de. Ku ñëw mu jox la de.
Am na ñuy béyee ko ci yeneen i kër sax di ñëw di rot si ci moom.
Di ñëw di root si moom. Mooy bu ko nag yi naanu koo bay naan si ko. Mi ngi joxe de.
Dëgg la.
Waaw. Te ku la teree dem ma ngay dem. Njaay xam na si dara.
Loolu xam naa si dara li ngay wax nii.
Waaw, xam na si dara, du ma ci xuus, du ma ci dugg sax. Mais moom xam na si dara.
Man dugguma sax waaye tabaarkalla.
Xam na si dara. Waaw.
Li ngay wax nii moom am na lu ma si xam.
Waaw.
Xam naa si lu bëree bëri bëri. Moo tax tabaarakallaa sëñ Muntaxa, yaakaar naa ne émission bi dafa ala doome. Parce que da nga laal sama xol. Muy sëñ Modou Diouf. Da nga laal ki nga xamante ni tey dafay gindi jaam ñi, wan leen Yàlla. Da nga laal ki nga xamante ni tey dafay dimbale nit te Yàlla rek tax. Da nga laal ki nga xamante ni tey toogaayam mooy toogaay Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndao. Ndax dañuy wax ne mag ñi lañ toppee woon Seydi Hadji Omar Ndao, du wax nga ko léegi, du téere, du jàngi. Parce que am na ñoo nga xamante ni tey ba ñu ñëw si Seydi Hadji Omar Ndao peeg nañ téere yi. Ah, kon Yàlla ja newoon ci moom lañ ko toppee woon. Te li mu wax si suñu waay ji muy Mame Modou Diouf, xam nga wax nañ ne wax nga ko sax ne Yàlla balay jant bi di so, su fekkee ne waxtu tusubaar la Yàlla nam ma tukkal aduna, dana ko puus ba tàkkusaan ngir ñu xam Mame Modou. Xam googu nag dafa jot, wala xam googu ci lañ ne sëtam bii di ko xamle ci anam boo nga xamante ni anam bu tege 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 ci yoon la. Ku fa jaar ku ne rek dëgg-dëgg la ñuy wax lam saf dëgg ka ko macc rek ko xam. Waaye li nga sa li nga lañ ci boo xamutoon lim saf doo ko wax. Waaye lam saf moom nga xam moo tax nga di ko yëkkatiwaat tabaarakallaahu. Kon dañuy ñaanal góor googu Yàlla bàyyi ko fi lool, matal muraadom, ndax mu ngi liggéey lu yaatu ci kër Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Omar Ndao. Ku ko xamutoon boo ko xamoon, fekkoon ne jàppoo Sëñ Omar Ndao da nga ko jàpp, soo ko jàpp jàpp loxoon da nga ko gën a jàpp. Xam ne Sëñ Omar Ndao kenn xamewut li mu xamee, li mu xamee kenn xamewut ko. Mu xam nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, waaye li Sëñ Omar Ndao lépp mu ngi ci moom, koomang ci moom, xamang ci moom, njubang ci moom, ragal Yàlla ci moom, lépp a ngi dajee ci Seydi Hadji Omar Ndao. Moom nag da ngay ñëw rek mu ne la am yëf yaa ngi nii, jëlal, xoolal, mu ngi teel. Moom sëñ Modou Diouf, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Kon tabaarakallaahu, bu ko defee ñeemale foofu kàddu yi.